Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Samagal TV moo ànd ak yéen tey ci benn doxantu. Doxantu bi nag ñu ngi koy amalee fii ci Kébémer biir Mbacké. Ñëw nag seet si fi benn bergerie bu naan Almaraax. Bergerie bi nag nekk fii ci biir Kébémer di def liggéey bu am solo ci élevage yu laadum. Almaraax nag nekk kërub sàmm gi ñu war, defe naa loolu lay firi ci arab. Ñu war a ànd ak kii nga xam ne moo fi nekk ci bergerie bi, wax ñu war ñu wan xar yi nga xam ne ñu ngi ci biir, war ñu wax yan sang ñoo fi nekk ak yan deret. Ndax Almaraax nag ay sang yu bëri ñu ngi fi, waaye nag am na ay maal yu am solo yu fi nekk def liggéey bu am solo. Kon nag Samagal TV day ànd ak yéen rek, wala leen bergerie bi, wala leen ki fi nekk di yor xar yi, ñu rek xar yi naka la ñu tëddee ak yan sang la ak ku ci nekk noo tudd, fan nga jógee. Kon ñu ànd ak moom, bisimilah. TV mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Kébémer, ci bergerie boo xam ne kilifa gi moom mooy foofu fii mooy fan ñu doog a dugg ci présenté sujet yi. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Samagal TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Waa fii mooy diwaanu Kébémer, ñu gën a xam ci carte bi Mbacké. Waaw, ndax atub sëñ Baara la, ñu koy wax Mbacké.
Ëttu sër ba ñu koy wax Mbacké. Ngeen nekk ci élevage bi. Fi mooy bergerie lan?
Fi mooy bergerie Almaraax Touba Kébémer. Almaraax Touba Kébémer.
Loolu mu firi?
Waaw, mooy fu ñuy càmmee rek.
Ah, fu ñuy càmmee.
Waaw, bërëbu càmmukaay la daal. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais kay ngeen nekk càmm li, càmm gi?
Waaw, ñun nag ragal naa ne suñu 6 ans day bëgg a rafet. Ci 6 ans yi daal xam naa ne ci la ñuy toll nii. Waaw.
Ngeen duggee ci yenn sang?
Waa, bi ñuy débuté, benn doomu Bolto mi ngi fi woon. Benn sëtu Tyson mi ngi fi woon. Benn sëtu Wërsëg bu Modou Niang Maris mi ngi fi woon. Benn doomu Ngar bu neex Pastef tamit mi ngi fi woon. Waaw, mi ngi fi woon, waaw, mais léegi nag ñu ngi ci yeneen tamit léegi.
Ñu ngi ci yeneen. Tey ma ñëw sujet bi nga ma njëkk a taxawal, moom mooy kan?
Waaw, kii mooy Eagle. Eagle Claw. Di doomu Tranga. Yaay ji tamit di doomu Diop si. Diop si di doomu macha Allah. Waaw, Roi Basir la ak macha Allah ak Tranga Farman Sibéeru.
Moom ñaata moo?
Mu ngi ci 15e mois am.
Dañ ko juddoo wala dañ ko recruter?
Waaw, dañoo jëndoon yaay ji, yóbbu ko mu jaar kër Jaw, tëblu ji fa.
Yaay ji ngeen jël mu dem tëblu ñu ñëw, fii la juddoo?
Waaw, fii la juddoo, ci ñun la juddoo, ci bergerie bi la juddoo, waaw.
Mais gannaaw kii 15 mois ah.
Waaw, 15 mois la am de.
Espoir bi doy na waar de.
Ah, yéeme na de. Ah, ñun de ay kii lan, ay sàmm yu ndaw la rek, ndax xam nga 6 ans, 6 ans moom yàggul.
Kébémer dara ngi fi de.
Ah, Kébémer, waaw, ay sàmm yu ndaw a ngi fi daal, ñoo xam ne ñi ngi topp ci ginnaaw gaa yi. Waaw, ñu ngi ci ginnaaw gaa yi ndànk-ndànk.
Ah waaw, baax na. Boo deful nag bu ñu jógee fii gaa yi dugg si fii de.
Ah waaw, baax na loolu. Waaw, loolu luñ ciy sàkku la ci moom. Waaw, ndax kuy liggéey ku ne bëgg nga say marchandise fes, waaw.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal bëgg nañ ko ci loolu.
Kon moom moo tudd naan nga ni?
Eagle Claw.
Eagle Claw.
Waaw.
Kon gis na Samagal Eagle Claw, premier sujet bi nga xam ne moom lañ présenté ci Samagal TV fii ci Kébémer, mu nekk bergerie Almaraax Touba.
Almaraax Touba.
Almaraax mooy fi ñuy sàmmee. Macha Allah, Touba Kébémer. Ñu dem ci beneen sujet. Mbokk Samagal TV, maa ngi sama deuxième sujet. Ma gis fi benn kii, femelle la wala espoir la, moom ci noir et blanc, moom mooy kan?
Waaw, kii de mën nga ko espoir, mën nga ko wax tëng, ndax boo nee tëng la dana jaaxal ñu bari. Mais nag jëmi espoir la yor, mais mu ngi ci première portem.
Ok.
Mu ngi ci première portem. La ëmb nii mais juragul, dafa tëbu nii mais juragul, waaw.
Ñaata mois?
Moom maximum mu ngi ci 15, mu ngi ci 16e mois. Mu ngi ci 16 mois.
Kan moo ko tëb?
Moom doomu bâtonnier bi ñu fi yor bu ñuy wax dan moo ko tëb.
Ah ok.
Doomu bâtonnier bu ñuy wax dan moo ko tëb.
Moom fu mu jógee moom?
Moom tamit doomu Teranga la, mais yaay ji doomu Maysa Wade la. Doomu Maysa Wade bu jigéen lañ fi yoroon. Encore tamit yóbbu ko kër Jaw, capplu ci am ci tëng bi moom tamit.
Macha Allah. Kon fii la juddoo moom it?
Fii la juddoo moom tamit, waaw, fii la juddoo ci gétt gi. Ci gétt gi la juddoo.
Dugg 16 mois am.
Waaw, 16 mois am, waaw.
Ok, nu mu tudd moom?
Moom mi ngi tudd bébé Marème.
Bébé Marème.
Waaw, bébé Marème, waaw.
Waaw, bébé Marème, macha Allah, rafet na trop. Moom kon moom mi ngi ci premier portem.
Mu ngi ci première portem nii. Bientôt kii le 2 wala le 3 kii mars, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy séntu mu am doom, incha Allah.
Ana maal bi ko tëb?
Maal bi ko tëb dañ ko aale Mboro.
Dañ ko aale.
Dañ ko aale Mboro.
Kilifa gi.
Waaw.
Waaw, kii moom beneen femelle la wala? Waaw, moom it yow yaay wax parce que yaa xam te ni moi kii, ah kii moom dafa dugg na grande femelle de.
Waaw, kii mu ngi ci troisième portem nag. Waaw, taxagul mu nekk grande femelle. Mais mi ngi ci troisième portem. Doomu Saalum la direct. Doomu Saalum la direct. Yaay ji tamit la Gazelle, doomu Ibou Fall la, Ibou Fall commandant costaud, waaw.
Macha Allah. Moom it yéen a ko juddule?
Waaw, moom niveau recrue la nag. Waaw, Baye Mortala Diop bu bergerie Ahlu Badri moo dem Mbour gis ko fa.
Bu Mbour.
Waaw, buddi ko indi ko fii, waaw.
Ah waaw, loolu moom xewal la.
Xewal la.
Daa am doole Baye Mortala. Ah non, Baye Mortala du sàmm bu ndaw.
Da ngay doog a jógee.
Waaw, dafa waaw, non, ñëw na fi fii, am na fi troisième portem ci nii mu ëmb nii, troisième portem la nekk.
Añal la fi ñëwee.
Añal la fi ñëwee, waaw. Fi la taawloo, fi la taawloo, waaw, mook Omaro.
Ok.
Mook Omaro bu Basirou Sylla.
Ok. Waaw. Nu mu tudd moom?
Moom mi ngi tudd kii Rayhana.
Rayhana. Macha Allah. Waaw mbokk Samagal, ñu ngi suñu troisième sujet. Ah, maa ngi maal bu rafet de, champion.
Waaw, kii de Prince Rane la tudd.
Presse.
Prince Rane. Di doomu Grand Rane.
Ok.
Waaw.
Doomu Grand Rane.
Doomu Grand Rane la. Yaay ji tamit Noflaay, doomu magistrat la encore.
Ok.
100% magistrat la.
Ah, loolu moom sang bu baax la. Prince Rane mu nekk ñaa am ñaata moom?
Am na 2 ans, le 23 janvier la am 2 ans.
Ok, moom am na fay doom?
Waaw, am na fi ay quelques doom, waaw.
Da ngeen ko recruter wala?
Waaw, dañ ko recruter, waaw.
Fan?
Ci Amar Ba, mais Galo Yàlla juddoo nag.
Ah, Galo Yàlla juddoo.
Waaw, Abu daf ko jox benn jeune éleveur bu ñuy wax Amar Ba. Ñun tamit ñu jëlaat ko ci Amar Ba, indi ko fii Kébémer. Pour mën cee liggéey, waaw.
Mu tudd Prince Rane.
Prince Rane, waaw. Am 2 ans le 23 janvier bii nii.
Ba mu fiy ñëw ñaata
Maximum 9 mois la fi ñëwee.
9 mois.
Waaw, fii la débuté, fii la màggee daal.
Ok. Liggéey bi rafet na.
Ah waaw, ñi ngi jéem rek, comme que ay sàmm yu ndaw lan moom, lu lépp luñ gis ci biti yaakaar ni bu dikkee mën naa améliorer suñu sàmm rek, ñi ngi dem jëli indi. Toog liggéey, xaar ba xam lu Yàlla di def.
Prince Rane, merci. Waaw, kilifa gi, gën nga ma añe bu rafet. Moom mooy kan?
Kii mooy Hiba. Mooy Hiba, waaw. Di doomu dan mooy doomu Barñe bi nga may laaj sànq, ma naan dañ koo aale Mboro. Moom moo ko jur. Moom mu ngi ci tamit ci 11 mois am.
Kii mu tëng bi ni?
Waaw.
Dafa tëbu?
Non, tëboogul nii, tëboogul. Dugal naa ko ci doomu Teranga bi ñu njëkkoon a génne, jeune mâle boobu. May ak moom, mais tëboogu ko ba léegi.
Tëbu?
Non, tëboogul, waaw.
Ndax?
Non, dafa amagul salaire, dama koy door a dugal.
Ah, dafa amagul chaleur.
Waaw, ndax damay ba dañoo am envie ñun di bàyyi ba mu am 12 mois. Instant mi ngi ci 11 mois, mais dañ ko dugal. En attendant pour fii ak 12 mois yi, heure bu ci amee salaire rek mu mën cee tëbu, incha Allah.
Ok. 11 mois fi la juddoo?
Fi la juddoo, waaw. Doomu batañe boobu ma lay wax moo ko jur. Yaay ji tamit benn doomu Carlou di leen jëndoon. Moo fi wàcc, moo benn doomu Carlou di leen jëndoon, mu jur fi jigéen. Doomu Carlou di bu jigéen boobu leen jël teg ko ci doomu batañe bi, moom mi mu wàcc.
Ok, macha Allah, rafet na trop.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kilifa gi, gis naa nga ni ma nag beneen femelle bu xaw a ñebbe ànd ak ay doomam. Waaw, ki kan la?
Waaw, kii mooy Bousra, di sang kii côté papaam Cheikh Diop la, côté yaayam di Laay Jaañ bu Tëngéej.
Fu mu jógee?
Moom ñu ngi ko jëndee ci docteur Thiouraye bu Parcelle. Docteur Thiouraye, waaye dafa Non, fii nag deuxième portem la fii door kii, mais grande femelle la.
Muy am ñaata weer? Grande femelle.
Waaw, mbote bi mu àndal nii mooy deuxième portem fii ci gétt gi.
Ak ban maal?
Ak kii doomu Teranga bi ma la njëkk a génneel, mal espoir boobu.
Waaw, mal moo jur bi?
Moo ko jur, waaw.
Ok, moom ñaar am na fi yeneen doom wala yeneen jaay nañu?
Non, doom be taawam dañ ko dénkaane, mais actuellement kii la fi amaat deuxième portem, moom mi ngi ci gétt gi. Un mois lay door am le 16 bii nii.
Ok.
Mook doomu Teranga bi ñoo ko séq.
Ok, Bouchra.
Bousra, waaw.
Ok, nag génn ma beneen maal après, bu ko defee yeneen nag dañuy doxantu, nga woon ma box yi ni ñu.
Kii mooy Rouhani, di rakku Sifa, di doomu Grendor ak Mbarik. Waaw, am le 25 janvier la am 2 ans. Waaw, doomu Grendor la ak Mbarik, di rakku Sifa. Waaw, moo topp ci Sifa, waaw. Jërëjëf, Rouhani la tudd, Rouhani, jërëjëf.
Salaamaaleykum axlul élevage, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Tey jii ñu fële feneen fu dul ahlul badri, ñu ngi fii ci Kébémer, ci bergerie bu rëy bi nga xamante ni kenn nattablewu ko, mu di bergerie bi mu nekk Mbàkke, tur bi nekk Almar ah Touba Kébémer. Ah, ku doon laajte Faly Ngoye ngi, Seexu Boy Ndour a ngi nii. Gis nga ko, moom mi nga xamante ni ku doon wax Boy Ndour, kii defe naa ni ku gis doomam bi taxaw xam ni rek, wax dëgg Yàlla, ay seex moom daanaka production bi benn la. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla def ci barke bu rëy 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 ci xar bi, ndax it wax dëgg Yàlla, defe naa ne bi Sénégal gépp di laajte ana seexu Boy Ndour, di ko seetlu, tey ji seexu Boy Ndour mi ngi nii taxaw ci Kébémer, te fas yéenee jëf di def loo xamante ni bu deful lu raw li Boy Ndour def, kii moom defe naa ne moo nu gën a pare ci femelle booy seet. Kon boog macha Allah, échantillon bii ñu leen wan wane na ni daal li ci Boy Ndour mi ngi ci moom. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ok, champion ba beneen a ngi.
Waaw, kii mooy Xawra, di doomu Teranga ba tey, moom tamit seex la fi quoi, doomu Teranga la. Yaay ji tamit doomu Ngar la, surtout Koromak la, waaw.
Ok, moom it ci tëngi la bokk.
Tënk la, waaw. Dafa xaw a tardé tuuti nag, mais amagu fi doom daal.
Amagu fi doom. Mais tëb na nii wala tëbagul?
Amagu fi doom, Non, tëbu na nii, waaw, tëbu na ci semaine bi.
Semaine bi. Ah, ñaata weer la am?
Moom tamit mu ngi ci 16e mois am. Mu ngi ci 16 mois di dugg 17.
Dugg 17. Macha Allah. Voilà, mbokk sama gaal, ba léegi maa ngi ci catégorie agnelle yi. Jàmbaar, kii kan la?
Waaw, kii mooy Samara, di doomu Mardiane, Marjaan tamit di doomu Bint, Bint doomu Boynaar ak Saltige. Benn doomu Boynaar ak Saltige lañ jël teg ko ci benn doomu All Black, yaay kii wàcc. Ñu jël yaay kii teg ko ci doomu Grand Rane bi tamit, teg ko ci doomu Grand Rane bi, moom mi mu wàcc. Kon kii sëtu Rane la ak All Black. Yaay ji tamit sëtu All Black la.
Macha Allah. Ci ñaata weer la toll?
Mu ngi ci 10 mois.
10 mois, tëb na léegi?
Noo, tëboogul.
Tëboogul. Da ngeen di bàyyi moom 12.
12 mois, incha Allah.
Da ngeen bàyyi moom 12 yéen?
Ah, loolu day sàmm yu mag yi ñoo ñu ko digal rek. Waaw, ñu ne tamit nan ci xool ba xam, ndax ñu bari dañ nan daal 12 mois yi mooy ngëneel li. Waaw, mooy ngëneel li, waaw. Moo tax tamit comme que nombre de famille yi ñi ngi fi. Yàkkamti wun daal. Yàkkamti wun, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw, yàkkamti wun.
Waaw, mais yow xanaa yow moom da nga am fii benn berceau agnelle?
Waaw, am na fi, waaw, am na fi, amaat fi, waaw. Waaw.
Ah, damaa xam ne agnelle yu rafet yi nga may génneel boobu ba léegi te doyalagu ma bu ñëw ma ne moo daax nu mu demee noonu.
Ah waaw, liggéey rek ak topp ci ginnaaw kii yi rek, ci ginnaaw borom xam-xam yi rek.
Macha Allah.
Waaw.
Kii kan la?
Waaw, kii mooy Sawda, di yaayam di doomu Saalum, papam tamit di Omaro doomu Bâtonnier, Omaro bu baay Basirou Silla.
Moom fu mu juddoo?
Moom ci ñun la juddoo, mais yaay ji tamit bi ñu ko jëndee dafa jaar Kër Baay Bas ci Omaro te bu door a ñëw. Bi yaay ji ñëwee moom la fi wàcce. Ci njëlbeen ji yaakaar naa génne loon naa la yaayam nga ma koy laaj.
Yaayam dafa ñëw, waaw.
Yaayam dafa ñëw te bu indaale ko fi.
Macha Allah.
Waaw, dafa ñëwoon te bu indaale ko fi.
Waaw, ok. Kon moom ban sang la si wàllu papa?
Wala papaam Omaro, Omaro doomu Bâtonnier la.
Ah, Omaro doomu Bâtonnier.
Omaro doomu Bâtonnier la, waaw.
Moo tax chaque jour noir bi di ñëw daal.
Robe bu ñuul bi Di ñëwaat ba léegi, waaw.
robe bu ñuul bi di ñëw. Très bien. Ah, mais sa liggéey bi doy na waar, rafet na trop. Surtout agnelle yi moom, xam naa ni moom jëmmi jamono il faut mu ñëw xool seen production ak maal yi fi nekk.
Amul benn problème, incha Allah.
Loolu li ñii li ñu war a génne beneen affaire la.
Beneen affaire la, waaw.
Parce que agnelle yi boo ko boolee maal yi fi nekk, xam naa seen production da doy waar.
Waaw, ñu ngi ciy am yaakaar ju kawe kawe.
Waaw jàmbaar, ngir nga ma beneen femelle, moom mooy kan?
Waaw, kii mooy Hayfa, di doomu Teranga moom tamit, yaay ji tamit di doomu Ngar.
Moom fu mu toll?
Moom mu ngi ci 17 mois presque, waaw, mi ngi dugg 17e mois.
Fi la juddoo?
Fi la juddoo, waaw. Moom tamit yaay ji Kër Jaw la lañ ko yóbboon mu tëbu. Bi mu ñëwee moom tamit mu wàcc fii, incha Allah.
Kër Jaw, ça veut dire que Teranga moom foofu la nekkoon xanaa?
Waaw, Teranga ci Jaw la nekkoon, waaw. Kër Jaw la nekkoon.
Ma gis ni faaw Teranga bi saf na fi ak.
Waaw, Kër Jaw la nekkoon laataa muy dem bergerie Xaadim Rasul, waaw.
BKR.
Waaw.
Kon daal man gis naa ni fii bâtonnier bi, Teranga bi ak Sibéeru bi saf na fi.
Waaw, fii.
Ah, gis naa ni daal deret yu bëri dafay daje.
Mën nga wax ñëpp kay. Mën nga wax ñëpp. Mën nga ni ñëpp rek.
Waaw.
Waaw.
Mais daal yooyu moom nekk na ay maal yoo xam ne ñun xam ci élevage dañ fi daje.
Waaw, ndax ci début bi maa ngi naan la benn doomu Boltu jaar na fi, benn doomu Wërsëg jaar na fi, benn doomu Ngar jaar na fi, benn sëtu Tyson jaar na fi. Waaw, ci ginnaaw bi it après itam indiwaat nañ fi doomu Mbaarik muy Ruxani, indiwaat fi Prince Rane doomu Grand Rane, indiwaat fi Neftani doomu Amdan, indiwaat fi Dan doomu Bâtonnier. Ñoom ñeenti ñooy actuellement ak Eagle Male doomu Teranga bi. Ñoom juróom ñooñu ñoo fi nekk actuellement di liggéey.
Ok, moom yow ñaata porté?
Moom mu ngi ci première portée am.
Première portée.
Waaw.
Ñaata mois?
Génneel ko doom ji. Waaw, 17 mois, waaw, génneel ko doom.
Jàmbaar, gis naa femelle bu rafet, robe noire ca corne ya. Kii kan la?
Waaw, kii robe noire bi moom du la ci jaaxal, kii mooy Mardiane. Ndax robe noire bi moom su ma la waxee fi mu bokk rek, ragal naa ni du nekk lu la bett, ndax doomu Rembo la, Rembo di doomu Olbalak. Waaw, kon xam naa ne ñuulaay bi moom du nekk lu la bett.
Mu jógee fan?
Moom ci ñun la juddoo. Ndax benn doomu Boy Naar lañ fi yoroon boo xam ci Balla Gadiaga la jóge woon ak Saltige, ñu jël ko teg ko ci surtout doomu Olbalak boobu Rembo, ci la moom yi ci la wàcce.
Ñaata porté dafa am?
Mu ngi ci deuxième portem. Deuxième portem, waaw.
Ana bi, ana taawam?
Taawam mi ngi fi, muy doomu Grand Rane bu jigéen boobu ma la génnee ne la 10 mois la am. Moom mooy taawam. Mbootam bi rakk ji tamit mi ngi am 2 mois, le 2 mi ngi am 2 mois, le 3 décembre passé la juddoon.
Ah, rakk ji moo nekk nii.
Rakk jee nekk.
Ah, ànd ak moom mu ngi ci ñaata mois moom?
Moom mu ngi ci 2 mois et quelques jours.
Ok. Moom macha Allah.
Et quelques jours, waaw.
Ok. Moom nga ne ban maal la ko ànd ak?
Doomu am dan bi ci lañ ko tegoon. Waaw, muy neftane doomu am dan bee ko tëb. Jeune mâle bi wàcc, mi ngi judd woon le 3 décembre, am na 2 mois yu tegal ay fan.
Waaw, mbote yi ak seen yaay ah?
Ak seen yaay, waaw.
Waaw, nu mu fi demee nii?
Waaw, fii nag boo duggee ci famille yi taxaw nii, bii ngay njëkk a jot, bii borom teg bu ñuul bi, borom ñaari tupp tupp yu ñuul yi. Boobu doomu Chicago la. Doomu Chicago la, ci première portem la nekk. Yaay ji tamit di ñaaña, di rakku kii assurance bu Mbuur, rakku assurance. Léegi doomu Chicago bi tamit seex la ba léegi. Seexam mu ngi mooy culul bale, waaw. Mooy culul bi, waaw. Moom tamit ci première portem la nekk noonu.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi mbote yi.
Waaw, mbote yi moom tamit doomu Chicago bi doomam la dendal noonu. Borom teg bu ñuul boobu, waaw. Mooy doomam, waaw, ci doomu bataño bi ñu fi yor muy dan. Ñoom ñaar lan ci moom lañ ko teg, ñu am mbote bu jigéen boobu. Waaw, ñebe bi ba léegi tamit mooy doomu, am na benn famille moo la génneloon ni la Cheikh Diallo ak Laye Diagne. Moom lañ jël tamit teg ko ci jeune mâle espoir bi muy doomu Tranga bi. Ñoom ñaar tamit ñu wàccee mbote bu jigéen bi. Waaw, ñebe bi, waaw, moom tamit ci un mois, le 16 passé la matal un mois am. Waaw, bi ñebe bi tamit rek ko sifa bee ko jur, mais kii dafa nampul ndax bi mu juddoo la yaay ji daanu. Waaw, yaay ji doomu Ali Sutey Jaat ak Maseer bi ñu génne woon sànq, moom la fi taawloo woon muy yaayam. Léegi après yaayam tamit kii la fi wàcce waat, après daal di am gàllankoor, daal di mujj faatu.
Mais mi ngi nàmp ci yeneen xar yi.
Mi ngi nàmp ci yeneen xar yi, waaw, mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi ci am yaakaar ndànk-ndànk. Waaw, bu noir bi tamit kii benn femelle bu ñu recruté woon Kër Massar boo xam ni surtout famille bi tamit ba léegi benn famille bu benn tënk bu ñu recruté woon Kër Massar moo dikkoon wàcce ko fi. Moom tamit Zalatan la ak Ado. Moom tamit ci doomu am dan bi lañ ko teg, ñu am ñaari seex yu góor. Benn bi mu ngi noonu di nàmp, beneen bàyyee noonu tënk la moom, mais ay seex la taawloo. Ñaari góor, ñaari góor, waaw, mook doomu am dan bi, waaw. Benn baa ngi noonu di nàmp, beneen bi moo nekk noonu sa ginnaaw, moo nekk noonu, waaw.
Fii nga xam ni xar yi nga xam ne ñooy doog am, ñoom ñooy ne fii.
Waaw, am na yoo xam ne ñoo yi leen mujjee am doom, ñu ngi ci troisième box bële. Am na yeneen, waaw, yu fi yor ay niveau licence tamit ñu ngi fële.
Ah, ok.
Waaw, femelle bu weex boobu it ba léegi, boobu tamit mi ngi jógee Kër Baye Mortala Diop, bergerie Ahlu Badri. Moom tamit benn doomu Carlou D bu ñuy wax Njambe moo ko jur. Waaw, moom tamit mi ngi ci première portée, doom jaa ngi nii ci wetam, mooy borom bët bu ñuul bi. Mook doomu am dan bi lan boole tamit ñu am benn doom bu jigéen. Borom bët bu ñuul boobu, waaw. Waaw, culul bi tamit ba léegi moom doomu Boy Ndour la. Boy Ndour mooy doomu am. Waaw, culul bi moom am na Galactique, am na Magistrat, am na Sibéeru. Waaw, am na Saalum. Moom li mu boole bari na lool, bari na trop, waaw. Galactique, waaw, surtout Galactique la, waaw, ndax yaayam doomu Challenger la, waaw. Bële ci ginnaaw tamit dan moo ko jur, mooy doomu bataño bi ñu fi yor ak benn doomu Sibéeru direct. Waaw, borom teg bu ñuul bi tamit féete kanam, boobu doomu dan la. Dan mooy doomu bataño bi ñu fi yor, doomu bataño bee ko jur ak benn doomu Sibéeru direct. Moom mu ngi ci 9 mois, mais tamit dafa xaw a raté tuuti ndax yaay ji dafa am problème mu nàmpal. Waaw, yaay ji dafa xaw a manqué soow tuuti, mais mu ngi ci 9 mois am. Waaw, ñetti femelle, waaw, ak seen i doom, waaw. Doom am na ñoom tamit ñoo mujjee jur ci gétt gi. Ñoom ñu ngi jur ci biir février bi, le 4 ak le 14 février lan jur. Waaw, boo xoolee am na benn mâle espoir bu njëkk a génne ci début émission bi, muy doomu tra yaayam di doomu Diop si. Kii mooy yaayam, moo fi mooy taawam, waaw, mooy Zuyna. Waaw, bii doomu Pastef la, Pastef doomu Ngar la, yaayam tamit doomu Maysa Wade la. Moom tamit mi ngi ci deuxième portem.
Mbote yi ci ñaata weer lañ toll?
Ñoom ñëpp ci février bi lañ judd, le 4, ñaari le 4, ñaari yooyu dend ay seex lan. Le 4 lañ judd, waaw. Ñaari tamit ñoo bokk même jour bu ñu judd, le 14.
Kan mooy seen yaay bi?
Bee beru na la bii di def ay kii, ay démarches ni boobu doomu Grand Rane bee ko jur.
Mooy bii?
Waaw, déedéet, tout blanc bi boobu di namp, boobu rakku Sifa bee ko jur, Ruxani. Ruxani moo ko jur ak Zuyna. Léegi mbote boobu ngay njëkk a jot it, dan moo ko jur ba léegi, doomu bataño bee ko jur. Yaay ji tamit di doomu Pastef, surtout Koromak la ak Maysa Wade. Yaay ji tamit doomu Maysa Wade la.
Waaw, ñëwoon maal bi moo gënoon sànq, moom moo fi nekk fii ak ña ah.
Boo génnoon ci biti di nga am vidéo bu rafet.
Famille li mu nekkal ñan la?
Waaw, famille bi tamit surtout Ado la, doomu imaam la. Serif Ado naaru Sëñ Fallou moo nu joxoon benn famille bi muy ñëw mu tëbu ci moom door a ñëw.
Bi mu ñëwee moom mi wàcc di doomu imam Serif Ado. Léegi kii tamit bi ci topp ci moom noonu, borom culul bi, kooku tamit doomu Binta la, Binta di doomu Boy Naar ak Saltige. Ñu jël ko teg ko ci teraanga tamit, moom mi mu wàcc ci. Moom mi tamit tëng la, tëboogul, mu ngi ci dañ ko boole ni ak maal bi pour mu mën a tëbu. Doomu Grand Rane bi lañ ko.
Waaw, gis ngeen mbokk Samagal TV, ñu ngi fii ci Kébémer nag di tëj suñu doxantu bi nga xam ne ñu ngi ko amee fii ci bergerie Almarakh. Gis ngeen ni sama boo xoolee maal yi taxaw, nga xam ni fii production bu am doole mi ngi fii, production bu am solo war na fee mën a génn tey. Kon kay xam naa ni képp koo xam yaa ngi seetaan Samagal TV rek, war nga bàyyi xel ni fii ci Kébémer, bergerie Almarakh ñu ngi def liggéey bu am solo bu doy waar ci élevage. Ah waaw, gis ngeen ñii ñoo war a nekk ci maal yi nga xam ne ñoo war a nekk tey ci bergerie bi, war a def production. Moo tax boo gisee mbote yi fi nekk warula jaaxal, parce que production bi nekk na lu doy waar, macha Allah. Kon xam ngeen ni doxantu bi am na solo tey ci bergerie Almarakh, nekk nag bergerie boo xam ne macha Allah mi ngi liggéey lu am solo fii ci Kébémer, ci élevage ci Mbacké. Waaw, ñëwoon fi tey nag def fi doxantu bi. Gis ngeen ni maal yi taxaw, élevage dafa doy waar. Almarakh nag baatu arabe la, waaye ci français mu ngi tekki la prairie. La prairie nekk fi ñuy sàmmee rek, fi mbooy gu ñuy sàmmee ci wolof. Waaw, mbooy gu ñuy sàmmee ci wolof. Kon gis ngeen ni kon fii dëgg la, macha Allah, sàmm mi ngi fi, sàmm bu am solo mi ngi fii tey nag. Contact yaa ngi noonu, ngeen war a xam ni képp koo xam ne bëgg nga xar bu baax rek, war nga mën a ñëw fii ci Kébémer. Yéen ñi fi dëkk, gis ni tey boo xoolee sang yu bëri daje na fi fii ci bergerie bi. Ah macha Allah, sang yu bëri daje nañ fi. Waaw mbokk Samagal TV, gis ngeen ñu ngi fii di jeexal nag suñu doxantu bi nga xam ne amaloon nañ ko fii ci Kébémer, bergerie Almarakh. Tey nag kilifa gi, tur bi nan la sax?
Omar Ndiaye.
Omar Ndiaye, maa ngi tàggoo ak yow, kontaan naa de.
Ah, maa la gën a kontaan, ndax yéen ñi bàyyi seen i yite yëpp ñëw pour fesal li ñuy def. Kon ñun ñoo war a kontaan te kontaan nañ bu baax, te yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw, tey kon xam naa nag naa waajaat ñëw fi. Tey moom damaa ñëwoon rek doon def doxantu.
Waaw.
Gis naa sujet yi rafet na, mais toppatoo bi tamit da kontaan naa, ndax xar yi rafet nañ, siggi nañ, suur nañ.
Ndeysaan, waaw loolu.
Naka la toppatoo bi demee?
Waaw, toppatoo bi nag boo gisee mu demee noonu tamit, dañ ni benn loxo mënut a tàccu. Am na yeneen tout tànk yu ñu fi nekkal, ñu ngi noonu suñu ginnaaw. Ñoom tamit ñu ngi ñuy jàppale guddi ak bëccëg. Waaw, ñoom tamit ay jàmbaar lan waxtu wu nekk. Xamal boo xoolee nombre de xar yi nekk fii, entretien bi benn loxo mënu ko. Mais am na suñu yeneen naataango yu fi nekk yoo xam ne suñuy rakk lan. Mais tamit jàmbaar lañ ci loolu, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit. Waaw.
Xont bi nag, xont bi noo ko gisee?
Waaw, xont bi tamit ñun dañuy maintien rek. Ndax comme que xam nga yenn nombre xar yi lu tolloog ay nangam lim bu xaw a takk, lu tolloog 10 box boo ko yoree, mënoo di xonte sec, mënoo di yenn yi mënuñoo lekk sec, yenn yi mënuñoo lekk rimb. Kon tey jii faaw nga xaw a équilibré xont bi, ñii nga wutal leen lii, ñii nga wutal leen lee.
Waaw. Kon tey gis naa production bi rafet na. Fan ngeen nekkee exactement ci Kébémer?
Waaw, boo dikkee ba Kébémer rek, fépp foo ni Kébémer Mbacké, wala nga ni Mbassine, wala nga ni adresse bi gën a gaaw tamit, boo nee kër Serigne Saliou Mbacké rek, incha Allah rabbi danañ la womat ba nga egsi ci biir kër gi. Ndax kër Serigne Saliou moom, yaakaar naa biir Kébémer kenn dootu ko natable.
Man de ba may ñëw moom damaa wax nañu indi ma.
Waaw, boo nee kër Serigne Saliou rek moom, adresse boobu moo gën a gaaw. Mais boo nee Mbacké, wala tamit nga woote ci numéro yi yéen leen jox noonu ci affiche bi, incha Allah tamit di nga.